Ñoo doon sàkku mbirum ñaan, xam nañ ko bu baax a baax ci biir réew ak bitim réew. Bu ñu gisee image bi tey, daañu xam ni toog nañu ak xalifaam, muy kan? Serigne Sam Bousso Baye Fall. Kon Serigne Sam Bousso Baye Fall, boo gisee ñu seet si ko tey, dañoo am ni njort lu rafet ci ne war nañu ko fekk si tey, séq ak moom waxtaan, ndax la nekkoon ca baay ba lu ne doy mu ngi ci moom, mu nekk rek ci roqam. Waaye yéen xam ngeen ni ñun, képp ku nekk ci sab roq te yor fa njariñ, daañu la fa fekk, génnee la, wan la askan wi. Kon mbokk yi, ñu déglu ñu séq ak Serigne Sam Bousso Baye Fall laaj ak tontu, ndax loolu rek moo ñu fi indi tey, ginnaaw bu mu ñu ko mayee. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu mbooleem mbokk fu mu nekk fu ne, maa ngi koy nuyu, di ko sant te di ko gërëm, di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy topp site bi, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te sunu borom defal ñu taw féex. Li nga xam ne nag ñu ngi koy sumb ci wàllum fajum cosaan, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp yi njariñ mu daje nga ni li Sëriñ Fall yépp ci barke Sëriñ Tuubaa.
Voilà, junj na ko, muy faj cosaan. Sëñ Sam Bousso Baye Fall, ku ko xam-xam ni fajkat la bu mag a mag a mag ci bépp anam. Waaye nag am na ci leneen loo xam ni tamit en dehors faj mi, mbirum biir la moo xam ni képp ku mu séqalut ci biir a biir rek mënoo koo xam. Waaye ñu nag dañuy dem rek ci li nga xam ni mooy l'essentiel bi, moom la nit ñi mën a xam ci kaw. Leneen li ci des, xam naa bu ñuy jeexal daañu ut numéro boo xamante ni si mooy ànd ak loolu. Sëñ Sam, dañuy daal di njëkkee ci hémorroïde. Hémorroïde, ku ne gis na ni mu sonalee askan wi ak ni mu baree. Suñ doon laaj, bala ñoo ñëw ci paj mi, dañuy laaj hémorroïde lan moo ko mën a jox nit.
Waaw sëñ Modou, laaj nga question bu am solo, ndax hémorroïde moom daa bari ay façon. Ndax hémorroïde moom, kenn ku ne xam na ni dafa am ñaari façon yu ci nekk. Hémorroïde bi nga xam ni moo gën a jaaxal doomu aadama yi nag mooy hémorroïde bi nga xam ne daa jaxasoog seytaane. Boobu moom ñu baree bari dañ koy faj ba sonn. Sama mbokkee sëriñ si dañ koy faj ba sonn, mais duñ ko man, ndax boo dindiwul seytaane la wëndoo feebar ba, doo mën a faj hémorroïde bi. Moo waral ñu baree bari bari dañ may seet si fii na ma: "Sëñ bi kat, man dox naa ci sëriñ su baree baree bari, waaye fii laa mujjee, waaye suñu borom def na fi tawféex." Nit ki nag, bu fekkee ne dafa ñëw ànd ak hémorroïde bi, da ngay xool ba xam hémorroïde bi feeñ la wala bi nëbbu, ndax dafa am externe ak interne, maanaam bi feeñ ak bu nëbbu. Dafa am boo xam ne dafa am picc boobu nag.